Seen cabinet Nasrul Muminina ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllu karange, wërsëg, bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen gu am faru rab wala góor gu të ba si jigéen ju taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yooyu, jokkool ak waa Nasrul Muminina di ay boromi xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Muminina amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxum siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel gaaw si 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasrul Muminina, garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool diggante Yaama ak ki nga xam ne mooy Moussa di copain bi. Fi ñu toog ci lal bi ñoom ñaar, seytaane mën na leen ñuy fóonante di def loo xam ne gënul. Nañu ca nekkee ba seen yaram tàng, nga xam ne léegi maîtrise, maanaam kenn maîtrise tu ci boppam, maanaam kenn maîtriser wul boppam, mel ni yëf yi daf leen ëpp doole. Noonu nga fekkoon ne mu Moussa moom summeeku woon na ba noppi tëdd, waaye ka nga xam ne moom mooy Yaama moom ma nga doon jéem a summi ay yéreem ngir nag ñu àgg ca kaw def nag li nga xam ne mooy njaalo dëggantaan, maanaam jaxasoo. Te loolu musiba yu bari mën leen cee fekk, conséquences yu bari mën leen fekk ci loolu. Waaye fi nga xamee ne moom Yaama summeeku na ba ñu yéeg ci kaw lal bi ba dara desul lu dul ñun ñaar ñu war a seq rek, noonu la Moussa daal di tiit rek daal di yeewu. Est-ce que mu nekk lu yéeme? Ndekete liy xew lépp muy dugg gi Yaama dugg ci kër gi, nuyoo gi mu doon nuyoo ak yaayam, jàmm sant gi lépp, Moussa dafa ko doon gént. Moussa daal amul lu dul dafa demoon sport ba ñëw tëdd sonn di nelaw rek far gént. Mu gént ko nag ay njolloor. Ba muy tiit di yeewu nag, fekk na boobu diggante tàkkusaan jàpp timis jot na. Bi mu yeewoo, mel ni nag yëf yi dëggantaan la, mel ni yëf yi daal dëgg la woon. Te li ko yee sax nag mooy téléphone am dafa sonné, waaye bu mu xoolee gis na ne Yaama moo koy woo. Mais tiit gi mu tiit ak ni mu yeewoo ak li mu doon gént tax na sax ñemewul woon jël appel bi, muy insister. Noonu nag mu jug xool gauche, xool droite, ubbi ubbi ci biti, xool ba xam Yaama newul ci kër gi ak lii gént la wala dëggantaan la. Bi mu xalaatee xalaat xool nag la xam ne lii gént la woon. Waaye njitlaay gi mu soloon gis na ne moom dafa yëg boppam, maanaam am na lu génn ci moom. Mu xam ne nag lii daal mbir mu yéeme la, mbir mu doy waar la. Loolu nag jaaxaloon na Moussa tey tëjoon na bopp, ndax moom wax dëgg Yàlla loolu musul nekk ci xelam. Bëggoon na Yaama lool nag, waaye Moussa Yàlla dimbali na ko mu bokk ci xale yu góor yi nga xam ne mën nañu nekk di gelantoog farantu, waaye duñu musa seq ak jigéen dara, maanaam amuñu fitu di njaalo, loolu nekkul ci seen bopp. Mën naa ne daal musul xam jigéen. Tax na nag ba mu génte loolu yëf yi tiital ko, xawoon na nekk itam jeexi déception ci moom, ndax gént gi meloon na ni dëgg ci moom, meloon ni daal gént gi neexoon na ci moom te mbég la woon, mbégte la woon ci moom, waaye malheureusement gént la woon, du woon dëgg. Léegi nag ana lan moo tax mu gént loolu? Jaaxal na ko, mu posé wu question yu bari. Question bi njëkk mooy ana lan moo waral mu gént lii? Moom musul gént di sëy ak kenn, c'est la première fois. Te loolu daf koy dégg rek nit ñi wax naan lañuy gént di sëy, ak lan moo ko waral. Beneen question mooy pourquoi mu nekk Yaama? Ñaari question yooyu la njëkk a posé ak yeneen question yoo xam ne mooy kan la war a waxtaanal ci mbir mi ngir mu firil ko gént gi, maanaa gént gi ak li waral mu gént gi, mu gént ko, ñàkkul ne am na sabab. Kon ana kan la ci war a waxtaanal? Mais loolu day am jafe-jafe pour waxtaan ci ak kenn, ndax premièrement mooy Yaama mi nga xam ne complice am la di xaritam, problème yu bari yu muy am moom la ciy waxtaanal, bii moom munu cee waxtaan ak moom.
Beneen bi mooy ba ci yaayam mi nga xam ne xaritam la, mënut a waxtaan ak moom ci lii ndax rus na ci waxtaan ak moom. Léegi mu ne waaw, léegi kan laa war a waxtaanal? Ak itam firikati gént yi may xam yépp, lii lu mel nii da nga koy rus a wax ak ñoom. Léegi nag mu ne waaw, léegi am na sama benn nijaay boo xam ne ci koñ bi la dëkk, daanaka du mag, jeune la, te oustaz buy jàngale te am na lu ko Yàlla may ci xam-xam, te complice am la nag, xaritam la. Léegi pourquoi du dem ci moom waxtaan ak moom? Noonu mu jàpp bis dem toog ak nijaay ji, waxtaan ak moom, expliqué ko gént gi mu gént. Nijaay ji ne ko lii du dara, lu mel ni soo ko géntee, maanaam nga gént di sëy, ci biir gént gi nga yëg bànneex ba am lu génn ci yow, jàppal ne rek yow nekk nga muskalaf, jot na sëkk ngir nga mën a am soxna. Soo amee soxna ak soo amul soxna yépp, jot na ngir nga am soxna. Am na itam nu muy génnee ay image, comme exemple ni nga géntee noonu koo xam ne danga koo xam. Su fekkee nit la koo xam ne mënoo sëy ak moom, maanaam daganul ngay sëy ak moom, nga gént ci gént gi ngay sëy ak moom, yooyu moom rab moo koy def. Waaye jàppal ne foo géntee di sëy rek ba dara génn ci yow, xamal ne muskalaf nga, war ngaa am soxna. Waaye loolu tekkul ne da nga ko war a def, waaye tekkul ne loolu dafa war a des sa xel ngir ngay dund loolu. Kon képp koo xam ne jeune nga, nekk muskalaf ba gént lu mel noonu, na nga xam ne rek dara dafa jot sëkk nga maanaam toll ci war a am soxna, xamal ne yaa ngi ci yoon wi. Kon nag lépp loo xam ne possibilité bu la mën a may ci sa wàllu liggéey ak ci sa wàllu doxalin ngir nga am soxna, yokkal possibilité boobu ba mën a am soxna ca na mu waree. Waaye itam ni nga xam ne itam noonu lay wanee jëmm joo xam ne da ngaa bëggante ak moom, loolu dafay tekki ne kooku mooy ki nga bëgg rek moo waral nga gis ko ci gént gi. Waaw, waaye su fekkonte ne keneen nga gisoon da lay jaaxal, waaye ki nga xam ne da ngaa bëggante ak moom, nga gént di sëy ak moom ci biir gént gi, loolu dafay wane ne jot na ngir nga war a mën a am soxna. Bi ko nijaayam bi waxee loolu, ki nga xam ne moom mooy Moussa dal di jàpp loolu, gëm ko. Léegi nag Moussa yitteem yépp nag mooy mu góorgóorlu ci avenir am ngir li nga xam ne mooy projet de mariage am digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Yaama. Waaye li ñu ci soow mi mooy moom ak Yaama mosuguñoo toog waxtaan lu jëm ci wàllu mbëggeel, maanaam xaritoo rek moo ne seen diggante. Ba léegi mbiru mbëggeel mënul dox seen diggante. Noonu nag Moussa daal di takk fitam ne léegi incha Allah fan yii nii dinaa dem seeti Yaama seen kër. D'ailleurs bi maamam bi gaañoo ba léegi, maanaam maamam bi nga xam ne mooy mère Aji Daba, bi mu gaañoo ba léegi, ba Yaama ñibbisee ba léegi demaguma seen kër. Kon occasion la ma dem fa seeti ji ko, comme ça dinañ mën a toog waxtaan. Suñu waxtaanee dinaa mën a profité wax ko nag li nekk ci man. Moussa daal di jàpp loolu ci xelam ak ci xolam. Noonu nag la ko Moussa waxee, noonu la ko defee. Benn bis moom Moussa mu daal di dox ñëw ci fi nga xam ne mooy kër ñoom Yaama, waxtu yi nga xam ne ca la tàmm daan ñëw di ko seet si wala muy connecté ci kër gi. Mu ñëwee daal di wootee, Yaama ubbil ko. Jamono yooyu fekk na Yaama sax moo ngi doon dallu di féexlu, nga xam ne li mu soloon colka gi yiiwul comme ni mu daan tàmm di solee ay yére yiiw, maanaam benn robe bu gàtt la sol. Moussa bi mu ñëwee ba gis Yaama, ba Yaama ubbil ko rek, xelam dem ci gént ga, waaye xelam itam dem ca la ko ne yaay ji wax ne ko loolu nga gént nag bu ko def sa xel te bul jàpp ne loolu dafa war a am. Mu daal di génnewaat loolu ci xelam. Noonu nag mu commencé nag xemmeem xemmeem gu rëy ki nga xam ne mooy Yaama, waaye nag di bëgg Yaama nekk soxnaam, di am yaakaar loolu. Léegi nag noonu la ñëwee toog waxtaan ak moom, ne ko dama ñëwoon seet si la. Yaama ne ko ah, yow koy fan yi danga ma bàyyi man kay, même man sax de maa ngi doon xalaat sax ñëw seen kër seet si la, ndax gëj nañoo gisante lool, te am na leçon sàngam boo xam ne bëggoon naa andi ko pour ñu jàng ko man ak yow, ndax bi ñu mujjee gisante foofu lañ yemoon ci lu ñu waroon a jàng. Moussa nag xelam dem ca gént ga encore, mu xalaat ne Yaama ba muy ñëw ci seen néegam ca gént ga ab livre la andi woon, lu mel noonu moo ko fa andi woon. Affaire yi nag xaw a jaxase bopp bi, waaye mu bësante xelam rek daal di toog dal. Yaama ne ko lu xew tey, da ngaa ñëw def tekk de, absente de, ne ko à l'aise de, lu xew, maa jàmm la? Moussa ne ko tey de dama xaw a tayal lool, yaram bi moo xaw a tayal, loolu moo tax, waaye nag bëggoon naa ñu waxtaan. Yaama ne ko ah, amul benn problème, daal teg sièsam. Mais Moussa nag bu xoolee Yaama du ko bëgg lool, waaye da koo xaw a ruus, maanaam day am kersa wax ko ne ko dama laa bëgg. Ma nga xalaat ne su ko waxee loolu sax, est-ce que seen diggante du yàqu, ndax loolu du doon risque bu mag ci moom, ba tax na loolu du ko ñeme daal. Waaye mu changé wax ji ne ko dama bëgg daal Xam ne fi mu toll nii muskalaf laa, te fi mu toll nii gëm naa ne yàggatul ma am soxna rek. Yaama daal di ree. Moussa ne ko: "Looy ree?" Mu ne ko: "Soxna kon bi sa bopp bi takk soxna da cee nekk." Yaa Moussa ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, loolu nga wax di dëgg la, wax dëgg Yàlla, ndax teel a takk soxna de, góor bu responsable rek moo koy def, te loolu moom dama koy apprécier bu baax a baax a baax a baax. Mais nag da nga xaw a waane, man looloo ma neex ci yow." Yaama daal di koy wax loolu, Moussa daal di ree. Mais Moussa moo nga am xel mu ñaaw ne: "Waaw, Yaama mi, est-ce que bëgg na ma ci ni muy waxee nii? Wax ji da ciy génne boppam complètement." Noonu mu ne: "Ah waaye garaawul, naa continuer waxtaan bi rek." Noonu mu ne ko: "Waaw, dama bëggoon liggéey daal laa bëggoon déposer bërëb sàngam, ndax li stage yi may def nii mënuma ci am lu bari. Donc te jàng naa ba xam naa ne fi mu toll nii, macha Allah, war na maa mën a am liggéey bu baax daal. Bëgg naa bërëb sàngam ma dem fa déposer pour mën a am liggéey, di xëy di wàcc, ndax xam naa ne su ma liggéeyee benn année rek, lu ma njëkk a dajale moom dinaa takk soxna." Noonu yaa ma ne ko: "Ah waaye benn année, benn année gàtt na di, doo liggéey sax maximum 2 année ba 3 année." Moussa daal di wax ci xelam ne: "Waaye Yaama mi, su doon moom laa bëgg a takk, kon moom pareegul pour sëy ki ni muy waxee nii." Ne: "Ah, doy na waar de." Mu daal di wax ci kaw ne ko: "Waaw, wax nga dëgg kay, mais Yàlla baax na. Ah, man toll naa ci bàyyil rek, su ma liggéeyee benn année ma fexe takk soxna." Moussa ne ko, Yaama ne ko: "Ah, baax na." Noonu Yaama daal di sëgg muuñ, di muuñ mel ni kuy ree reewu suuf. Moussa ne ko: "Waaw, lan ngay ree, looy muuñ?" Nu ko: "Dara, dara, dara." Daal di def semblant. Moussa xool ko ne ko: "Yow, am na loo may nëbb de, wax ma rek. Li ma wax ni daa am lo ci jaaxal." Yaama ne ko: "Déedéet, dara jaaxalu ma ci." Mais Yaama ne ko: "Man daal len moo ma jaaxal mooy du ma la nëbb sama dëgg, dama lay wax rek li am, parce que man ba ma xamante yow yàgg na, xam moo ngi bëgg a yàgg daal ba nga nekkee sama xarit ak léegi, mais musuma gis nga présenté ma benn xale bu jigéen booy bëggantel wala booy génnal. Tey nga yow di ma wax waxi soxna, loolu moo tax mu jaaxle." Noonu Moussa daal di ne: "Ah, daa mel ni maa ngi bëgg am occasion de." Ci xelam daal di tontu Yaama ne ko: "Waaw, li nga wax dëgg la, man moom du ma nëbb sama dëgg de. Doon naa am ko bëgganteel nag, mais loolu yàgg na loolu, xanaa léegi mu mat 2 at bi ma bàyyante ak moom." Yaama ne ko: "Ah, lu tax nga bàyyante ak moom?" Moussa ne ko: "Ah, dara, man affaire doxaanante gën a jigéen ñi, dem seeti ay jigéen ak ay taxawaalu yooyu moom nekkul sama bopp. Man xam nga nekk samay étude, xam nga, ak jëm a confié wu ci sama avenir, loolu moom moo ma ëppal solo daal." Yaama ne ko: "Loolu moom lu baax la, waaw, tu as bien fait, li nga def noonu lu baax la, li nga def moom, ah, tu as bien fait, li nga def lu baax la. Léegi nag man moom damaa jàpp ne soo demee ba war a takk soxna, ñàkkul ne am na ko koo war a gis pour bëgg ko, te itam ñàkkul itam nga war a gis koo bëgg. Waaye nag da nga koy segg, seet ko ba mu doy la, ay jikkoom doy la, léppam doy la, ndax yow nit ku baax nga. Yow booy am soxna nga war a am ku baax comme yow." Bi nga xamee ne nag yaa ma wax ne loolu, Moussa daal di wax ci xelam ne ko: "Ku la mooy sam yow mii de laay waxal, yow mii de bu doon sama sago, yow mii yaay doon sama soxna de." Noonu Moussa ne ko: "Li nga wax dëgg la, mais nag man benn problème laa am." Yaa ma ne ko: "Ah, ban problème la?" Moussa ne ko: "Problème bi mooy man ki ma bëgg, am na ku ma bëgg dëggantaan, am na ku ma bëgg koo xam ne moom bëgg naa ko sérieux, mais kooku dama ko rus, maanaam ñemewuma ko wax." Noonu nag yaa ma daal di wax ci xelam: "Ah, mbaa du man ci ni muy waxee nii de, daa mel ni li may yëg lay yëg de." Noonu Moussa daal di gis ni Yaama réagiré, ñoom ñaar ñoo ne cell noppi, kenn waxul. Yaama ne: "Ah, Yàlla baax na." Moussa ne: "Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na." Ñu daal di camoufler, bàyyi noonu, bëgguñoo avancer parce que foofu mel ni ñoom ñaar ñëpp dañoo taxaw. Noonu la ñu continuer seen waxtaan ne ci wàllu njàng mi. Foofu nag kersa commencé waat di dugg nag, maanaam ku ci nekk nag yaa ngi commencé yëg sa morom ne sa morom comprendre na 100% ne da nga koo bëgg. Nga xam ne daal amaana beneen kersa bu commencé di duggaat ci seen diggante par rapport ak complice bi ñu amoon ak ni ñu yebante woon, nañ daan tooñante, lu nit bëgg a wax moroomam wax ko ko. Mais bi mbëggee lu duggee rek la am changement bu commencé am nànk-nànk. Foofu lañu wéyalee woon seen waxtaan ba ni jotaay boobu jeexee. Ci jamono yooyu itam, yaayu ki nga xam ne mooy Nabu, mère boobu, mère bu doy waar boobu, dafa daan ñëw ci kër gi lu bari nag. Comme ni ñu leen ko waxee woon épisode yi passé, su daan ñëw nag dafa daan jaar néeg mu tàmbali ba mu tàmbalee ñëw ci kër gi, bi doom ji dooru sëy si ak bi doom ji tukkee bay dooru ñëw du am doom. Chaque jour buy ñëw moom mère bi dafay ñëw ci néeg ki nga xam ne mooy Awa, nga xam ne mooy yaayu Yaama. Bu ñëwee ci néeg bi waxtaan ak Awa, njëkkee ci moom, dafay yàgg lool sax door a dem néeg Nabu. Du fa yàgg sax génnaat dem, ngir wane ne rek Nabu ak Awa yëpp ay doomam lañ.
Waaye loolu ndekete ab porte la doon wut rek bu mu jaar pour mën a am accès ci kër gi. Waaye bu nee ba am accès ci kër gi nag, léegi day ñëw ci kër gi, Awa sax du ko yëg. Buy ñëw, day ñëw waxtu njolloor, maanaam heure bi nga xamee ne nit ñaa ngi dallu, mooy diggante 14 heures jàpp 16 heures. Diggante boobu la fay ñëw ba 17 heures muy door a génn. Nga xam ne mën na fi ñëw ba dem te kenn du ko gis. Léeg-léeg la ko Awa di gis, te saa bu ko Awa gisee dafay lay di ko wan ne moom dafay jaaroon rek, dafa demoon jaay ji marché, ndax mère bi dafa doon jaay ay légumes marché yooyu la daan jaay. Ñeen dafa demoon jaay marché rek, wàññeeku jaar fa, affaire yooyu. Mais daanaka chaque jour bu liggéeyee boo wàcc bi njolloor gi wala bu deful dara, day yolleeku nànk ñëw kër Nabu toog di waxtaan ak moom. Bokk na ci li mu ko daan waxtaan ak moom ak pexe yi nga xam ne daan na ko lal ak doomam, maanaam da koy dugal ci li nga xam ne mooy ay deal ak ay pexe. Premièrement, daf koy xamal ne ko dafa am mission boo xam ne da nga ko war a accomplir, ndax ki nga xam ne mooy sa jëkkër di Taala, yow rek la bëgg. Léegi nag li nga xam ne moom laa lay digal mooy, comme Yàlla dogal na am nga ko la fi jiitu muy Awa, te kooku mbokkam la, te Awa boo sàggantuwul lépp lu ne ci kër gi moom ak ay doomam ñoo koy moom. Lépp lu Taala liggéey moom ak ay doomam ñoo koy jël. Fexeel ba buñ la fi ëppale dara. Te sax nag soo mënee, fexeel ba nga góorgóorlu ba récupérer li nga xam ne mooy sa borom kër di Taala, am amam ak alalam ak BM yépp nga récupérer ko yow ak say doom, say njaboot. Comme Yàlla def na benn doom rek nga fi am, fexeel ba daal nga am fi ay doom yu bari, te na nga fexe itam ba yow ak say doom képp ngeen récupérer lépp. Loolu nag su ko daan wax, da ko daan waxee ci anam bu ñaaw. Ki nga xam ne mooy Nabu nag, lu muy doy waar doy waar, daan ko: "Ay yaay, li ngay wax yaay doy na waar de. Yaay yii yëpp yaa ma ci dugal ba ci sëy bii sax. Ginnaaw boo xamee ne Taala proposé na ma ko, soo d'accordul woon du ma sëy ak moom. Te yaay, gis naa ne lépp ay conséquences rek laa ciy gis." Yaay ji naan ko: "Yow doo noppi, sa ragal gi may wax a ngi nii ak sa ñàkk fayda gi. Yow Taala mii, ban conséquence nga ci gis? Yaa ngi nii ni ci kër gu baax, ah, sa néeg baa ngi nii am clim, am télé, am lépp, am frigo, ah, manqué woo dara, nangam nangam." Commencé di expliquer. Mu ne ko: "Lii ndax soo sëyu woon di ko am?" Mu ne ko: "Déedéet." Mais kon man sa yaay ji du ma tibb tibb bu tàng di la ko jox nga koy lekk. Sa jàmm laa la bëggal ak sa bonheur. Xoolal, macha Allah, léegi amatuñu benn jafe-jafe. Dañ daan toog lu ñu ndekkee sax duñ ko am. Xoolal ba nga xamee Taala ak léegi. Xoolal fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu." Ah, noonu Nabu daal di dëggal yaay ji wax, daal di pere nag pour ànd ak yaayam ci loolu nga xam ne ci la ko yaay ji di woo. Ne ko nag léegi jamono bu nekk da ngay lal ay plan ak ay pexe ngir nooy def ba am doole ci kër gi. Mu ne ko nag gàllaaj laa la fi joxoon boo xam ne dama la waxoon nga sangoo ko, te gis naa ne def na weer sangoo ko, ndax ñëw naa ubbi sa tiroir bi gis ko. Am na liggéeyee boo xam ne yow laa ko doon defal, suul naa ko ci ron bâtiment wu sa wujju bi. Waaye dama remarqué benn affaire boo xam ne daf ma jaaxal trop, mooy dama gis ne liggéey bi dafa mel ni dañ ko sulli, ndax dama ko gasoon suul ko ci buntu bâtiment bi ci biti noonu. Un jour dama romb gis dañ ko sulli ba noppi sotti ko noonu. Nabu daal di ree ne ko: "Xam nga loolu lu ko waral?" Yaay ji di ko: "Ah, lu ko waral?" Mu ne ko: "Dañ ko gis. Yaay, bàyyil provocation yi ngay def. Loolu yaama gis na ko, yaama moo ko gis, mooy doomam bu jigéen bii." Noonu mère bi ne: "Laa, doom bu jigéen bi moo ko gis? Moom mun dafa gis ko ak man waxtu bi ma koy suul, xool naa gauche, xool droite, xool fu nekk ne gisu ko." Nabu ne ko: "Gis nga doomam bu jigéen boobu nag, ma wax la benn affaire, très attention ngay def ci moom. Ku dangereux la, ku garaaw la, xaw ma dëmm la, xaw ma nooxóor la. Kooku ni mu doyee waar, mënoo def dara ci kër gi te du ci teg bëtam." Mère bi ne: "Baax na, kooku moom man mii dinaa jóg ci ay mbiram." Léegi bi mu ko gisee, moom moo dem sulli ji ko. Mu ne ko: "Déedéet, sulli jiwu ko, yaayam la dem wax ko. Yaakaar naa yaay ji moo ko sulli, parce que man yaayam, parce que moom xale bu jigéen moo ma ko wax, mu ne ma dañ doon waxtaan un jour, mu ne ma carrément di indi ay tànk juboo, di ma wax ne ma yaayam gisoon na liggéey bi fi sa yaay suuloon, mais loolu nangam nangam extra, wax ci ay wax." Loolu nag bi nga xamee ne loolu am na, moom ki nga xam ne mooy Nabu mënoon na wax mère yaayam li xew de. Donc donte moom yaayam dafa dëng, moom mu dëng, mënoon na wax yaayam ne ko daf doon njaalo ak Abdou, yaa ma bett leen. Waaye déedéet, waxu ko yaayam, ndax ba tey loolu daf koy nëbb yaayam, bëggul yaayam xam ko, ndax gàcce gu rëy la ci moom. Ndax yaayam moom ak lu mën a xew daf koo sëyloo, bëgg ko récupérer loo li nga xam ne mooy Taala ak alalam ak léppam, bëgg a xeex ki nga xam ne moom mooy Awa, boddi ko, génne ko, du am dara. Loolu mooy bëgg-bëggu yaayu Nabu, maanaam daal dóor doom làq doom.
Waaye nag xamul ne Nabu doom ji itam dafa ne ci biir kër gi di njaalo ak rakku jëkkër ji, xamul loolu. Waaye noonu la mère bi wéyalee visite yooyu muy def ci kër gi, di dem ak di ñëw. Léeg-léeg mu andi benn béjjén boo xam ne su ñëwee ci buntu kër gi la koy suul, kenn du ko gis. Léeg-léeg mu andi ay puso wërale ko ci bopp bi, ñaan sànni ko. Des fois sax Yaama taxaw ci kaw nii di féexlu, séen ko muy def yooyu. Yaama day ree rek noppi. Su paree Yaama day bàyyi ba mu dem, mu wàcc ci suuf jël sànni ko. Yaama jàpp ne xëy na mère bi moo mel nii, waaye xëy na Nabu melut nii, parce que mosul gis Nabu muy suul liggéey wala muy def lu nu mel. Te jàppoon na ko benn yoon wax ko Nabu, te gis na ne amul benn saafara. Muy bañ nag di continuer dem di ko wax Nabu, di coow ak moom, wax ji di bari. Nabu day yaakaar ne sax Yaama daf ko yeb, parce que li mu ko bettoon ak Abdou moo tax mu yeb ko ba fu mu jógee rek naan ko sa yaay moo def lii, sa yaay moo def laa. Te loolu mën indiwaat problème seen diggante. Loolu taxoon na nag Yaama décidé toog coin rek noppi, jàpp njàmburam, bañ a wax dara. Noonu ñu wëyal seen nekkin. Bi mu matee 2 at itam, fekk ki nga xam ne mooy doomu Nabu ji fer na ba mën a dox ay yitteem. Noonu la commencé di dox, nekk xale su góor su ndaw. Ki nga xam ne itam mooy ñaari doomu ki nga xam ne moom mooy Awa, muy taaw bi di Moor. Moor moo ngi jàng. Moor bi nga xam ne dafa nekk ci école yi, doon na jàng ba sori na ci daara ji ba yóbbu ko ci école bi. Ki nga xam ne itam moom mooy rakk ji ki ci topp di Ans, moom itam wàcc na bay toppaat bay bëgg a mokkal. Waaye ki nga xam ne moom mooy mag ji di Moor, année boobu ci la doon def BFEM, waaye Yàlla suñu Borom dimbale ko mu jàll d'office, maanaam am BFEM, am ko ci anam ba mu gënee. Bi mu amee BFEM, ñu koy defal feet ci kër gi, maanaam togg ay añ du ko defal sarax. Yaay ji kontaan lool, Yaama ak waa kër gi. Waaye Nabu moom loolu daf ko naqari ci biir xolam, mais manifesté wu ko. Benn jour yaayam ñëw fa, mu waxtaan ci ak moom, ne ko: "Ah, man de ki nga xam ne mooy Awa, dama jaaxle ci ay doomam, muy Yaama ba ci ku ndaw ki di Ans muy jàng alxuraan. Ñoom daal seen xel yi dafa neex, seen njàng daal mara day taal. Xale bi sax am na BFEM, te boo sàggantuwul dana am bac, dem université comme Yaama. Te dégg naa Taala yónnee na xaalis bu bari pour ñu jëndal ko vélo boo xam ne buy jàngi moom lay war, ak ay yére ak ay bagages yu bari. Te Yaama bi ma gis, maa ngi dégg muy wax naan dafa bëgg a def pexe pour papaam mën koo yóbbu, mën a yóbbu rakkam bi nga xam ne mooy taawu yaayam bi nga xam ne mooy Moor, comme am na BFEM, mu àggalee njàngam France, maanaam mu dugal ko benn lycée bu nekk France, mu jàng fa ngir mën a am lijaase yu kawe kawe kawe. Loolu moom duma ko seetaan." Yaay ji ne ko: "Mukk, bu ko seetaan de, loolu moom duñ toog di ko seetaan. Yow daal xam nga nooy def, xale boobu nga xam ne moo am BFEM muy Moor, fexeel ba nga am dara ci yéreem, daggiti yéreem bu muy sol, nga dagg ci dara, wala njiit laayam, wala dara loo xam ne lu muy sol la rek, lu ko jege rek. Su ko defee, soo ma ko joxee xale bi moom, leneen la ñuy wax ci moom, waaye ay dem bitim réew moom dootu ci bokkati." Nabu ne ko: "Ah yaay, yaay, loo bëgg a def xale bi? Mbaa li nga def wóor na?" Noonu yaay ji ne ko: "Yow bu lijjanti loolu yépp, wax ma sa problème rek nga noppi." Mu ne ko: "Waa, baax na." Bis boobu itam ci la mère bi waxtaan ak doomam ba génn, dal di wëri, gestu, gisul kenn. Mu dem nànk ci li nga xam ne mooy bâtiment wu ki nga xam ne mooy Abdou, maanaam ci biti fi nga xam ne fa la Abdou, fa la nekk Abdou nekk, te foofu fu ruqe la, maanaam mën nga ñëw ci kër gi ba dem te doo ko xam. Noonu la mère bi daal di wëri rek, yoot rek dugg foofu. Bi mu duggee rek daal di fëgg néeg Abdou nànk. Abdou ne: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la diw, yaayu Nabu." Abdou daal di koy ubbil, muy waxtu njolloor. Bi ko Abdou ubbilee, mais bunt bi, maanaam mère bi dugg rek, Abdou daal di tëj bunt bi. Ndekete jamono boobu tombe nag juste Yaama moo ngi taxaw doon fóot, maanaam ci kaw la doon fóotee bay weer yére yi. Mu taxaw tim leen. Noonu nag Yaama daal di tiit, daal di téye gémmiñ gi, daal di wax ne li may xalaat Yàlla bu nekk dëgg. Waaye bu mu taxawee ab diir, taxaw lu yàgg, jël temps, gis mère bi yàgg fa lool. Noonu la gisee bunt bi tijjeeku nank, mu gis mère bi di solaat ay yéreem, maanaam di wodduwaat sërëm, gis Abdou di jekkalaat ay tubayam, mel ni daal ñoom dañoo nekkoon doon sëy. Yaama daal di téye gémmiñ gi nag, daal di jommi nag, xam ne nag ñii sëy lañ doon def. Yaama daal di tàccu rek, téye gémmiñ gi. Waaye noonu la mère bi daal di siggi rek seen Yaama rek daw. Abdou gaaw tëj buntam bi, nga xam ne ñoo xam nañ ne nag Yaama gis na leen. Mère bi, bi mu dawee rek daal di taxaw ci biti, taxaw ci biti nag di tiit, maanaam di lox, xamatul nan lay def, xam ne nag Yaama gis na ko. Noonu Yaama daal di wàcc, Bi mu wàccee bay ubbi buntu escalier yi noonu ci rek, mère bi ñëwaat dajeek moom, ne ko: "Sama doom, dimbale ma ngir Yàlla, mbaa gisoo foogoon ne dañuy def dara? Defuñu dara de, daa am lu ma ko doon andil rek." Yaa ma ne ko: "Man dama leen gis, gisuma leen sax, sama yoon nekkul ci yéen, man xale laa, li ngay wax sax xaw ma ko." Mu ne: "Waaw koy, dimbali ma de, damay bañ nga bokk ci xale yi nga xam ne dañuy yàq." Mu ne ko: "Xamee woo ma loolu, soo xam boo ma xamul laaj ma Nabu, Nabu moo ma xam." Foofu Yaama daal di araftu mère bi rek, daal di génn dem. Mais Yaama nag bi mu demee dafa tëju néegam nag di joxooy, am lu ko naqari lool nag ci liy xew ci seen famille bi. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lay yemale épisode 16 bi, ñu jox leen dig daje épisode 17 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.